Ñoom selon seen expérience wala selon seen jikko ñoom. Da ngay poser nit sax question ci charia, mu tontu la moom ci jikkoom. Mës na ma dal ci benn télévision, ma toog di seetaan, am waaju dugg laaj ne ko: "Oustaz, dama leen laaj ndax sous-vêtement julli na?" Parce que man lu ma wax rek dama bëgg mu am firnde. Ne ko ndax sous-vêtement julli na ci charia, ndax sous-vêtement julli na? Waaw, yow boo koy tontu, tontu ko ci charia ba xam ndax julli na am déet. Parce que man, il peut m'arriver ma dawal sama oto voyager, heure julli jot, ma droité par exemple fenn, tuur ndox, defar effectivement diggante may def loolu, yëre bi nekk ci kaw takk sobe, ma summi ko teg ne mu laaj ndax moom sous-vêtement bi mu desee julli na waaw wala déet. Boo ko bëggee dimbale, da nga koy wax ci charia ndax julli na waaw wala déet. Mais xam nga lu ko tontu? Daf ne ko: "Est-ce que bu la Macky Sall woowoon, sous-vêtement nga fay demee?" Wallahi azim, est-ce que bu la Macky Sall woowoon, sous-vêtement nga fay demee? C'est ça la réponse. Moom mu posé la question ci charia, yow nga koy tontu ci Macky Sall, alors qu'il a besoin de savoir moom. Donc il faut ñu bàyyi waaraate jikko, n'est-ce pas? Am jabar aussi mu xamadi xamadi, réew a réew a réew a réew, Yàlla natoo la ko te mënoo koo bàyyi. Nga bëgg koo daganal. Daal di lim sa benn aaya boo xam ne waxoo ndax aaya muñ la wala aaya ku réew. Parce que ñun dañuy yor xel di xalaat.
Mais aaya bi mu wax, ban aaya la?
Xaw ma ko. Yow sànq père daf la ko jam. Daf na daf na déglu rek ma ñëw.
Waaw, mais nanguwul.
Daf na da nga ne ko ndax dégg nga aaya bi, mun la waaw, tekkil ma ko, nga daal daw deuxième.
Non, waxuma ay daw, dama ne yéen ñii ne waa ji li mu wax réew boobu wax ba teg aayaam, ngeen ne jël sa aaya bopp, wax leen
Daw. De
Waaw, non de non, déggoo ma, xanaa déggoo ma benn.
aaya bi mu wax.
Man waxuma waa ji dara de.
Dama ne aaya bi mu wax moom, aaya ku réew la wala aaya aji muñ?
Waa réew.
Waaw, ñun ñu siy waxtaan nag war nañ xam aaya bi lan la.
Exactement, très bien. Xëy na bu amee ku ñuy raw àlluwa, parce que man du ma wax lu ma xamul.
Waaw.
Voilà, d'accord.
Mais ça m'étonnerait que mu nekk aaya bu spécifiquement pour que jigéen ju réew.
Waaw.
Ça m'étonnerait. Et je le défie et je
Waaw, muñ de laa yaakaar, muñ.
Loolu moo tax man la c'est des caprices, loolu lay wax, ay caprices xëy na
Muñ.
wax du cap, man waxuma yow caprice.
lay wax en quelque sorte.
Mayaa caprice nga, ah mayaa caprice nga wax, ci caprice nga wax yow.
Waaw, yow yaa wax caprice. Yow. Yow.
Man réew laa dégg, ci réew laay wax. Bàyyil ma wax ci réew, parce que man réew xaw ma ci ñaar.
Réew. Réew la wax.
Te réew nag amul àpp.
Réew la wax.
Nit ku réew capable na lu ne. Loolu tax terme mot bi dangereux à mon avis. Dama ne aaya bi aaya ku réew la, jigéen ju réew, wala aayu aji muñ. Xëy na bu amee ku ñu ëpp xam-xam dinañu ko leeralal. Parce que bu dee aji muñ, lu ma d'accord la, loolu Yàlla moo ne maa ngi farak aji muñ yi.
Way muñkat yi, waaw.
Loolu moom su boobaa, su fekkee ne aji muñ la, su boobaa dootoo ko spécifier ci jigéen, góor ak jigéen yépp, ku muñ rek Yàlla farak yow.
Waaw. Waaw. Muñ rek, muñ.
Wax kay, parce que su fekkee ne pour muñkat bi la, aji muñkat la, su boobaa dootoo ko spécifier yow ci jigéen. Day valable pour jigéen, valable pour góor. Mais ça m'étonnerait que aaya boobu, je défie nag jusqu'à la preuve du contraire, bu nekk aaya boo xam ne da nga koy méngaleeg jigéen ju réew nga war ko takk yow parce que moo lay texe, parce que bokk na ci la mën a texeloo ëllëg. Je ne crois pas, très sincèrement.
Parfait.
Donc ma wax ne gis nga, comme ni nga wax Maya, réewande, réewantu mooy caprice, parce que moom ci biir discours am sax wax na takkal ko réew, takkal ko xamadi, jaawale na sax yooyu, parce que bokkuñu ñaar yooyu.
Waaw.
Réewande xamadi bokkul. Mën ngaa takk ku xamul.
Ku xamul dara.
Wax kay, ku xamul sax en général ngeen fexe, nga fexe xamal ko yow. Ku xamul xamul, parce que ki xamul, la différence entre ki réew ak ki xamul mooy mata suñ ki xamul soo ko jubbantee mu ne ah man de loolu xaw ma ko woon.
Waaw. Dëgg la.
Wax kay, ki réew nag danaan maa tey, maa ko gën a xamaatoo, maa ko defee nii.
Waaw.
Fa c'est ça la différence. Te moom ci waaraateem dama dégg mu ne takkal ko réew, takkal ko xamadi.
Dëgg. Waaw.
Xamadi ak réewande du benn.
Ki xamul soo ko xamalee mu xam.
Il faut qu'on soit sérieux dans ce pays là. Encore une fois, war nga wax li waykat boo waxoon, bu mu la tax a wax laa xamul.
Soo ko xamalee mu xam.
Yaa ngi dégg? Parce que ki xamul moom, nit mën naa takk ku xamul. Man mii xamuma, kay nag keneen xamul. Waaye ki xamul day nangu ñu xamal ko. Te bu ñu xamalee effectivement ñaaree danaan ah loolu de xaw ma ko woon. Au fil du temps même da ngay xam ne kii ndeke moom xamul dara. Mais ki réew day xam moom li muy def lu mu doon. Mooy li père introduire sànq, c'est très important. Dugg ci boutique, gis lu rafet, ne lii kat baax na pour soxna si, nga ñëw mën la yow maa la ko sant, maa la sant lii.
Am na.
Loolu xeetu réewande la.
Am na de.
Réew désagréable.
Tabaski jot, Nga dang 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 dang, xamul loo jot avance tabaski, xamoo loo kii, Yàlla bu mu coïncider nag ak location période fin du mois, borom ki moom appartement bi xamul ne tabaski lañ jubu, école jublu, ainsi de suite. Nga lijjanti sam xar ba dugal ko, moom amul lu mu tabaskee, yow nga di ko yóbbaaleel, mooy la xar mi bu mu fi dugg. Reewande la, bokkul ak caprice, bokkul ak ku xamul.
Toj ca pare-brise oto.
Yaa ngi may dégg? Sama jëkkër kat def na ma nangam, nangam bi kat neexuma,
Na jëndiwaat
Am na.
ma bàyyi mu liggéeyi, ma bàyyi mu liggéeyi, ma yebbi armoire am, jël di si ay yéreem, di
na jëndiwaat beneen.
Di lañ set, di lañ set rek, di lañ set.
siso, di siso, di siso ba mu jeex. Loolu xeetu reewande la.
Waaw.
Loolu yëpp nag la ñuy wax.
Yére la,
Nga ne nee na na jëndiwaat beneen pare-brise.
yére la,
Nga toj sama pare-brise oto, nga ne nañ jëndiwaat beneen pare-brise.
mu jeex, jàmm na ñooy.
Bëgg
Loolu bokkul ak caprice, bokkul ak xamadi. Encore une fois, comme ni ko sànq père waxee, waxanteeg sa jëkkër, waxante bu ndaw, guddee ngaa ñëw ak woowoo maag, lu tax dégguma laak, lu tax nangam, nga jël cours dóor ca télévision ba.
c'est
Loolu ay du ke, loolu du caprice.
Waaw.
Caprice mooy reewantu, ni ma ko mënee tekkee man.
Am na. Waaw.
Bajantu, reewantu mooy caprice.
Waaw, loolu du dara, loolu liggéey la.
Day niroog réew te du réew.
Waaw, déedéet.
Mais réew moom, la preuve, Wolof Njaay sax dañuy wax ne la nit bu reewee ba muy dëgg ci moom, da nga koy jaawaleeg dof. Nit bu reewee dëgg ba nga ba dëgg gi dëgg dëgg ci moom, da nga koy jaawaaleeg dof. Ndax moom ak entre moom ak dof, sagar yi sol rek di dox rek moo leen di wutale.
Moo leen wutale sol.
Donc man ma jàpp ne encore une fois, parce que effectivement pour man dafa am yoo xam ne bu ñu koy waxtaanee, comme ni ko contrairement ak ni ko Maya gisee, ah gis-gisam la, nangul naa ko. C'est des choses auxquelles pour man waruñu ci, on doit mettre beaucoup de sérieux parce que mariage, encore une fois, du dama gëm ne du caaxaan. Dëgg la. Donc ku ci nekk ku ne, parce que li nga wax noonu, xanaa xamoo ne comme li nga wax sànq Maya, mu respecté la nga respecté ko. Mais boo waxee nit ku réew koy respect amatu fa. Ba jëkk ba loolu nga wax sax, tu n'as aucun respect pour moi, da nga réew. Quand tu parles de réew au sens vrai du terme, mënatoo indi respect teg fa, amatu fa. Bu dee caprice nag, ay affaire ndaw la yoo xam ne jëkkër da koy, jabar da koy bajjantoo ci jëkkër, mu nekk cap effectivement yooyu.
Moi je te parle de pas de réew. Sama début déglu ma sama effectivement léegi vidéo bi, moi je te parle de caprice.
Mais yow, tu me parles pas de réew, moi je parle de la vidéo bi employé le terme réew. Il n'a pas employé le terme caprice. Il a bien dit réew.
Waaw, ma Maya, dinaa ñëwaat ci yow, on laisse terminer.
Il a très bien dit réew. C'est que sama wax ne, c'est-à-dire ñun du ñu dégg réew, ñu koy déformer, ñun dina ko def, dañu ko defal caprice.
Moi je te parle de caprice.
Waaw.
Non, on parle réew la, daf ne takkal jigéen bu réew, parce que bokk na ci li nga xam ne ni daf lay texeeloo ëllëg.
C'est elle qui veut la déformer.
D'accord.
Waaw, elle.
Ma ne man d'accorduma, encore une fois, pour la bonne et simple raison, xale bu réew la, xale sax li ñuy wax, mais nit ku réew en général, parce que mag sax dina yor dara di réewantu ba buy ñàkk sax du ko yëg.
Ñàkk ko.
Nit ku réew moom, la nga yor moomoo ko.
Déedéet.
Boo bajee bàyyee mu wadd, ku yaru mooy for jër jariñoo. Loolu laa gëm man.
Dëgg la, dëgg la, Prosper.
Encore une fois, nañu bàyyi di waarate jikko.
Dëgg la.
Wala am jabar mu nattu la, Yàlla nattu la, jabar ju tàng, jabar ju xamadi, jabar ju réew, loo def mu këpp ci kaane, nga bëgg a taxaw yow di ko valider, dagg aaya teg. D'accord ma, encore une fois, je suis pas d'accord jusqu'à la preuve du contraire nag.
Mata. 88 628 89 90 mooy numéro de téléphone yi.
Yow laa àndal, yow laa àndal.
Ah, après bu ñu ñëwee ci Mata, dem ci Benoît, ñu commencé leen jël. Ayca Mata.
Alors, bonsoir tout le monde.
Bonsoir à toi.
Namoon naa leen trop.
Ñoo la raw ba tardé bi.
Waa, dootuma tardé, dinaa ko bàyyi. Namoon naa leen trop, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ñi ma fekk ci plateau bi ak ñi nekk di seetaana d'ici et d'ailleurs, partout dans le monde. Di def un coucou à Sophie Gueye et félicitations pour tous les prix. Comme Mame Balla le dit, nee na moom moo ëpp sax prix ñi nekk équipe nationale. Donc ñi ngi rafetlu bu baax tout ce que tu fais pour le Sénégal, tu défends bien les couleurs, donc go, bon vent à toi.
Bien waay.
Donc si on revient ci thème bi, on parle aujourd'hui de responsabilité, n'est-ce pas, du mari et de la femme ci biir sëy. Dafa am pourtant lu ñu fi waxtaane woon la dernière fois, muy la ñun dañu dese xam lan mooy sëy ak lan mooy baasu sëy ak lan moo tax ñuy sëy. Souvent damay gis ci jamonoy tey perdition bi fi ëpp, ñàkk xam da ko waral. Ñii ñi ngi sëy par coutume, ñii ñi ngi sëy par culture, ñii ñi ngi sëy par mode,
Ñi par intérêt.
ñii par intérêt. Moom yàgg na fi, yàgg na fi trop. Ba pare ñun ñëpp dañuy sëy par intérêt. Ah, boo dee xool, sëy jaamu Yàlla la pour man en tant que musulman, ni ma ko gisee, sëy jaamu Yàlla la, mooy base bi, c'est le ciment affectif qui nous relie ak suñu borom. Booy jóg yow en tant que jullit, nga nekk jigéen, nga bëgg sëy, Da ngay jiital ni yow kat, comme li ko Prosper waxee, du caaxaan, damay jaamu Yàlla. Ku góor ki am engagement boobu ak moo digganteem ak suñu borom ni moom tamit dafay jaamu Yàlla. Sëy bi mën a dem.
Su boobaa intérêt, su boobaa intérêt du fa am de.
Ñaar ñooñu. Intérêt bi xam nga lan la?
Ah, yow yaa ko wax léegi.
Intérêt bi xam nga lan la?
Mais la par intérêt nga ne ñëpp intérêt.
Loolooy intérêt bi.
Lan mooy intérêt?
Les intérêts diffèrent. Di nga sëy pour xaalis, kii dina sëy pour taar, kii dina sëy pour tur, kii dina sëy pour famille juddu gu rafet. Yow nga sëy te Yàlla rek tax.
Ñuy sëy ngir Yàlla. Te Yàlla tax.
Waaw, loolooy intérêt fa yow sa intérêt loolu la, ci loolu la jublu.
Waaw.
Foofu laay waxee les intérêts diffèrent selon ku si nekk ak li lay mbébét daal, li tax yow ngay dugg ci sëy.
D'accord.
Alors, ce que je voulais dire, nous on a oublié d'éduquer nos garçons malheureusement. Boo dee xool responsabilité buñ koy wax ci biir néegu sëy, góor ñu bare dañu ñeme ñoddi man maay kilifa, man maay góor, man maay lii.
Waaw. Mooy yoon.
C'est non, c'est pas à imposer.
Te muy dëgg. Te muy dëgg.
C'est pas à imposer. Façon jëfin bi ñu koy defee du looy yuuxu wala looy revendiquer wala looy xëccoo, da nga koy jëfe.
Waaw, da ngay jëf, waaw.
Bu ñu c'est pas pour rien ñu jël góor def ko mu nekk le chef de la famille. C'est pas pour rien doom yi war a juddu war a porter son nom.
Waaw.
Donc am na fu ko Yàlla teg ci biir sëy bi.
Waaw, fan la ko teg? Fan la ko teg?
Moom mooy chef de la famille. Mooy jiitu njaboot gi topp ci ginnaaw.
Chef de la famille. Topp ci ginnaaw.
Su ma nee njaboot, soxna ak doom yi ci la ñu bokk.
Waaw.
Mais malheureusement kiy jiite
Waaw.
na fekk mu jóg.
Non, man waxuma la ku dëng.
Non, waxuma waxu ko dëng de. On parle constat la ñuy def actuellement, ci mode constat la ñu nekk.
Waxuma ku dëng.
On parle du constat du fait que responsabilité mari ak responsabilité femme ñu bafoué ko. Ku si nekk xamul lan mooy responsabilité am ci biir sëy bi. Ci loolu lañ nekk di wax. Jigéen da ngay sa morom yi dañuy sëy, nga ni yow tamit bëgg nga sëy à tout prix. Nit romb la nga xemmeem ko, yow jigéen nga ni man dama ciy dugg. Safia marié na, Maya marié na, il faut que tu te maries.
Te bëggoo.
Daal di dugg yow bof peut-être.
Bëggoo. Jéemoo bëgg, demoo bay bëgg.
Waaw, c'est-à-dire que amoo benn plan de vie, amoo benn objectif, amoo benn vision.
Conséquences yi day grave.
Na nga sëy parce que sa entourage gis nga leen ñu ngi sëy. Bëgg nga woo photographe ñu ñëw ñu photo la, ñu defal la heureux ménage, nga def sa ay snap, nga partagé, dugal madame X ba muy moom.
Nga partagé fii tam.
Bu ñu paree génn photo wu dugal. C'est le paraître moo leen sonal. Paraître maanaam gis leen ma, diw sëy na, ma nit sëy naa. Mais contenu bi li waral essence su sëy bi ci boppam dañ ko dul xam te duñ leen ko yabe. Te loolu tamit day ñëwaat encore ci éducation de base. Parce que yow booy yar sa njaboot, nga yor jigéen comme nga yor góor, war nga ko mën a préparer su nekkee adulte mu mën a faire face à toutes ses responsabilités dans le mariage. Que mu nekk góor, que mu nekk jigéen. Man bi ma dégloo léegi vidéo bi tout à l'heure, ce que j'ai compris, c'est pas des caprices. J'ai compris reewande comme li Prosper wax. Waxul waxu bajantu de. Moom foofu mi ngi fay wax waxu nattu. Ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am benn jigéen bu sonaloon borom këram. Maanaam du caprice, mais teg nga teg ko fitna. Ba bu
Day am.
Ay jigéen sax.
toogee fitam du dal.
Day am.
Bu demee bureau pour mu concentrer wu peut-être problème lay doon.
Y a des femmes comme ça.
Parfois nga yor sa xaalis sax doo xam noo koy dépenser, da ngay jaxasoo, doo am benn stabilité, ah. Que ce soit professionnel, que ce soit personnel. Dafa am jigéen xam te ni dañ la mën a déstabiliser, jaxase la.
Teg la fitna.
Waa teg la fitna, jaxase la ak sa ay nit.
Sa entourage, sa yaay, say frères, say sœurs, c'est vrai.
Ba yow da ngay déséquilibré.
Say sœur.
Les gens du quartier dajaloo, góor ñi nekk foofu ni kii daal wax xool naa ba xool, mais kii sonal na borom këram torop.
Lool.
Xëy dajaloo ñoom ñëpp waxtaan, ñu ne daal dañuy dem waxtaan ak moom. Gis nañ fa benn soxna su rafet, ñu may ko ko mu nekk deuxième femme am.
Waaw.
Bi ñuy dugg ci kër gi ñu ngi taseeg soxna si ku mel ni man rek, tël leen romb, nuyuwu leen sax. Bi ñu duggee ñu toog ak waa ji, ñu ne ko ah ñun de ci quartier bi la ñu dëkk, mais ñun ñëpp dañu seetlu ni soxna si sonal na la torop. Ñun ñëpp fekkee nañ ko. Waa ji ci boppam ki soxnaam sonal ci boppam xam na ko te nangu na ko. Ñu ne ko ñun ne suñu ay tànk moo doon juste rek ñu wutal la beneen soxna mu nekk sa ñaareel, au moins foofu di nga fa am noflaay.
Ah waaw.
Ba mu leen dégloo ba ñu pare, mun leen jërëjëf, tànk yi rafet na, kàddu yi rafet na, waaye soxna yi ngeen gis nii mu romb leen léegi te tël leen, mun leen waa mun leen nattu la bu ma Yàlla teg, dama koy nangul suñu borom ba bis bu ma koy teggil.
Maandu wuñu de.
Loolu la leen tontu. Gaa yi insisté, gaa yi insisté, mu tontuwaat leen loolu, mun leen takk ñaareel du tax nattu bi teggee ko, dama koy nangu ba Yàlla xam ne nangu naa ko, parce que moom kooku xam nga dafa jóg pour ti muñ te Yàlla rek tax, dafa jóg pour sëy te Yàlla rek tax.
Moonte su ko nangu woon Yàlla mën na ko teggil. Ah, daan na. Waaw. Waaw.
Ñooñu dog ñibbi. Bi soxna si ñëwee mu ne ko ñii lan lañ fi doon def?
Mu ne ko toogal, mu toog, mu expliquer que waa délégation bi lan moo nekkoon seen tànk. Ndaw si ni patt ba si yàgg ni ko bis ni ki tey waat naa ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dootuma la fitnaal, dootuma la teg dara lu la metti.
Waaw, mën naa nekk.
Da ko faa xaar.
Maanaam bis boobu bul jàpp ni moom ci boppam moo wax loolu. Nattu bi nga xamante ni waa ji Yàlla teg na ko ko ba mu nangu ko, loolu la ko Yàlla teggil ci même jour bi. Donc man, ça me renvoie à quoi? À réfléchir sur nos méthodes, à réfléchir ci lan mooy sëy. Bu fekkee jullit nga, réfère-toi au guide. Ñun alxuraan la ñu am, Yàlla ak yonent bi la ñu gëm. Sëy ay charte la. Charte yi oyof na, oyoful.
Waaw.
Boo ko diisalee mu diis, boo ko oyofalee mu oyof. Da ngeen di bokk vision, ngeen di ay jullit, seen objectif mooy yokk xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Et c'est très simple. On peut pas avoir le parfait fenn. Man mii sëy ak yow, je ne peux pas prétendre te demander la perfection, parce que man sama bopp parfaituma. Donc li ma mën mooy tendre vers la perfection. Comment? Di bàyyi tere tey jëfee ndigal. Mais xam nga kañ la doon neex, Prospère? Yow mi nga xamante ni yaay sama borom kër, ñu bokk vision boobu, lépp luy tere man ma bañ la ci fekk. Bu ko defee man topp bi day yomb.
Est habillé par Khadim Création.
Say responsabilité mu nga xamante ni yow yaa ñu war a uuf, yaa ñu war a tette, yaa ñu war a teg ci yoonu siraatal mustaqim. Ndab boobu kii doon wax, mu fekk yow nga set ba mën ñu ci dugal, ñu mën a ànd dem. Mais malheureusement, y a un déficit de compréhension, y a un déficit ci système éducatif bi et y a un déficit tamit ci contrainte ak tabu yi nu société yi di teg. Ñu bare ñi ngi craindre les interdits sociétaux, maanaam nit yi nuñ koy gisee, nit yi nuñ koy xalaatee, ba fàtte li Yàlla namm ci ñun. En général loolu mooy indi déséquilibre bi, ku si nekk wàcc nga sa yoon di def.
Xam nga dañu ne crise d'autorité.
Oui.
Les devoirs. Te dañu nekk ci société boo xam ne, au passage ñu ngi nuyu Evelyne Mondjouba, elle est en train de nous regarder. Elle disait que couple bu nekk ak sa façon de vivre, ku ci nekk ak sa jëkkër façon bu mu mën a nekkee ak yow. Ni nga mën a dundee ak Prospère, c'est clair que du noonu ngi dundee ak Benoît, parce que idéologie yi bokkuñu, comportement yi bokkuñu, bëgg-bëgg yi sax bokkuñu. Am na ñoo xam ne góor yoo xam ne dañoo bëgg jigéen bu capricieuse. Je dis pas réew encore une fois, te on aura l'occasion sax oustaz bi ci boppam mu dugg expliquer, oustaz bi def vidéo, su duggee expliquer ñu gën a mën a comprendre, parce que gis-gis la ñu nekk.
Capricieuse. Waaw, su duggee dina baax loolu oustaz bi.
Ku ci nekk am na vidéo yoo xam ne ça circule, suñ ko dugalee yow mi nga xam ne yaay borom vidéo bi, boo amee seetaan am ci loo mën a wax, mën nga dugg ñu déglu la.
Yow muy auteur bi nga dugg.
Mais comme je disais tout à l'heure, ku nekk ak la nga bëgg ci sa soxna. Am na góor yoo xam ne dañuy autoritaire trop ci seen kaw jabar yi par rapport ak keneen. Ñeneen ñi suñ ko gisee dañuy jàpp ne autorité bi dafa bëri, mais seen soxna da koy mën a muñ parce que xam na ki mu nekkal, xam na ni góor bu tàng la, góor bu autoritaire la ci dëkk bi, dañ koy woowee pas allemand, lu mu bëgg rek moo am ci këram.
Autoritaire.
Am na beneen couple boo xam ne jigéen bi ci boppam moo am autorité ci kaw kër gi, dafay am. Père yàgg na ko fay wax, am na mère yoo xam ne seen kër lu fa am ñoom ñoo koy dogal, surtout bu paa ba retraité mënatul boppam, parce que dëkk boobu la ñu nekk.
Wallaay. Waaw.
Sa devoir boo bu rocceekoo rek, boo ko mënatul rek, c'est fini. Boo retraité ci famille, am na yenn famille yi laax de, boo demee ba mënatuloo leen financièrement, sa autorité day rocceeku, parce que ñoom ñooy dem, ñoom ñooy jaay, ñoom ñooy lijjanti, ñooy bokk natt yi, ñooy lijjanti, ñooy andi ci kër gi.
Mënatoo. Day rocce.
Dañuy dem ba respect dootuñ la ko jox.
Benn baat dootoo ko am. Benn baat dootoo ko am ci kër gi.
Léegi nag bu boobaa dañuy màgg nekk ay mère gaynde ci biir kër gi, lu ñu wax moom mooy am.
En fait,
Waaw.
Doo bouger mètre, buñ la joxee lekk ngay lekk, buñ la fóotalee ngay sol, buñ la joxul foo, buñ la bëggal nga bouger sax doo bouger.
Su la joxul do, waaw, su la joxul doo lekk. Waaw. Waaw, dina lijjanti ab sëy ba mu sotti ci kër gi. Yow kaay rek diw na ñuy may ci doom joo xam ne yaa ko jur.
Te doo ko yëg.
Wallaay doo ko yëg. Barke borom Tuubaa.
Te xoolal boo demee ci seen ndaw wala nga arrière tuuti ci année, dañuy nekk ay nit yoo xam ne ay nit yu responsable lañu.
Waaw, ay kilifa.
Parce que fii dëkk bi ñu toll nii, ñàkk fi alal faiblesse la.
Ii maa ngi day tànn ñàkk fi rek toll.
Safia, ku respecté wul sa papa doo mën respecté sa jëkkër.
Luy loolu.
Ku respecté wul sa papa bi la jur.
Yow déglu li la Sofia di wax, daf la ne di nga toll foo xam ne soo daan mën ba tële wala ngay am ba amatoo, dootoo dara ci kër gi.
Papa mi ngi ñëw.
Père, père,
Loolu nan la wax?
Gune ngay doon, ñu ne mag su yorul gune la.
Père, gis-gis lañu wax.
Loolu la Sofia di wax.
Gis Safia li mu wax du ma
Ay maire ngi fii, ay paa yilifoon leen, mënaloon leen lu ne ci seenu ndaw. Dem nanu ba toll fi mu ne foo xam ne paa yi ñu ngi ñu teg à côté ndax màggale nanu, seeni doom tekki na, ñi ngi dem di ñëw, góor ga amatul benn responsabilité ci kër gi. Dinañu maye kër jigéen, nu maye ko ci biir kër gi, tey góor gi dégg rek la ci am. Kenn du ko tàggu, kenn du ko laaj, Kenn du ko ne nangam nanu koy may.
Koy gis.
Ñu ngi fii, kaay ma woon la ko. Ñu ngi fii mata foofu la Sofia di wax.
Mën naa dugal ni ma wax.
Dugal.
Ndax boo harcelé nii mbaa
Am na ñoo xam, am na maire yoo xam ne ñoo yilif kër yi, mais non, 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 dëgg su jotee da koy wax, muy dof doflu di def sourde oreille, waxuñu la loolu. Am na ay kilifa yoo xam ne seen kër fi mu ne amuñu fa, tekkeetuñ fa dara.
Amul nijaay, loo bëgg a ree rek, loo bëgg a añee.
Déedéet, loolu ci sa doole, maanaam di nga am doole kii di nga am doole, xam nga li ma la wax, waaye tamit di nga am doole poos.
Xaw ma dara ci li ngay wax, papa.
Doole poos ak doole.
Papa, xamuma li ngay wax, xamuma ko. Dama ne. Dama ne Déedéet, te bëgguma ko xam, dama ne.
Xamuma li ma la wax. Bëggoo koo xam.
Bëgguma ko xam, papa.
Doole joo xam ne su fekkee ne amul ci kër gi nga dem saw yoon.
Bëgguma ko xam. Bëgguma ko xam, bëgguma ko xam, papa. Dama ne.
Ah.
Ku respecté wu sa waajur doo respecté sa jëkkër, te mayoo ma ma daaneel.
Paaw ak mère muy wax ay doole, continuer.
Ñuy wax waxu Non, non, wuyu ma.
Dama ne doole ji man maa ko dooley poos ak dooley kii ak dooley tubéy.
Kii, Kii.
Soo demee ba amatoo ko ki doon yi dem bàyyi la wala dootoo fa tekki dara.
Kii. Ni nga ñemee hors sujet nag. Ni nga ñemee hors sujet.
Ñemewu ma hors sujet, dama la ne am na ñooñ fi mu ne ñu ngi ci kër yoo xam ne ay kilifa nanu woon, mënoon seen bopp xëy na.
Kilifa woon amul fenn, mosu ko nekk.
Ah Kay kilifa woon moom mooy.
Mënul nekk.
Mënoon nañu seen bopp, amoon doole joo xam ne.
Xoolal.
Naam, ba léegi kilifa nanu, waaye jigéen ña teggi nañ ko, tekkeetuñ fa dara. Lii ma la wax am na.
Nga ni mère yooyu dañuy xeesal ba weex def la.
Laa ilaaha illa, am na maire yoo xam ne sax soo xoolee seeni signe dëgg dëgg dëgg.
Si.
Nga xool, waaw, soo xoolee ci ñoom.
Def
Maanaam waaw, defoon nañu kii ba bënnoon nañu fii.
Bënn lu si ne bënn ma la.
Maanaam kon ay maire yu dox seeni jamono nanu woon, yu jonge woon, yoo xam ne ñoo yilifoon góor gi, bënn fii lu war a mat juróom benn bënn bënn, juróom-ñaari bënn bënn fii.
Ak
nga ne
Rafet rek.
Rafeti lan?
Ak faj làmmiñ bi sax yëpp a si baax.
Ñoom kii nga dem ba nekk ay maire yoo xam ne soo lee doon lee xool, sooy wax si dit ga ca suuf dagg na ba nga xam ne léegi da ngaa dotom. Ñu ne lu ko teg, ñu ne doonoo bën noonu làmmiñ la, te du ne yàllaa la ko teg, dotomoo maire boobu la mais.
Père, ñun waxuñu loolu.
Yow xanaa xamoo ne màggat amul, xanaa xamoo ne maire yi du nu màggat, seenu maas mooy jeex.
Yow loo ci wax dëgg la, nga ni màgget amul.
Ba déedéet, màggat amul, maas gaay jeex.
Maas.
Maas ga waaw, ñamu maaseel ñëpp ay jeex, ñu ne fi mu ne moo fi sës, mais màggat amul de. Soo leen fekkee seen milieu maire yooyu doon yi régler ay yoo xam ne nga leen di yoot di déglu seen waxtaan, doon wax yoo xam ne da ngay fëgg sa gémmiñ, yow da ngay yuuxu.
Mais c'est normal.
Oh bon, waa li may wax xamuloo ko, xajul sa background.
Mais c'est normal.
Doonoo yilif paa yi ci kër yi, maire yooyu ay maire la spécial yoo xam ne góor gi tekkeetul dara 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 ci kër gi, ñoom ñooy.
Papa, xam nga lan laa la bëgg expliquer.
Non, Mënumaa wax ak yow bon, waa léegi waxal lu la neex, léegi waxal lu la neex.
Bon, bàyyi ko mu doxal, bàyyi ko mu wax. Ce que je veux expliquer par là mooy
Ndax li ma wax xam naa ko, te ñii suñu duggee xam ne xam naa ko. Am na ay kilifa yoo ah. Non, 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 nga ne.
Du neex na kilifa gi.
Yeggaleel yow Mata, maa ngi ci yow benn.
Kilifa So ne
Amul dafa amul choix sax.
Peut-être dafa amatul, maanaam amatul choix. Sa retraite est coupée et tous ses chemins pris. Amatul benn baat ci kër gi. Yoratul xaalis, mënatul te do xaalis. Soo demee ingénieur de bâtiment la woon, wala un grand entrepreneur, wala mu nekk un directeur d'école wala principal, wala mu nekkoon chef d'entreprise, wala mu nekkoon entrepreneur, yoroon carrément surga yi ak dongo yi nekk ci kër gi ñëpp. Mais dem na ba fi mu ne ñaare, xam nga góor gi mooy gën a màggat jigéen ji léeg-léeg, léeg-léeg, léeg-léeg ñaare góor gi mooy njëkk a tële. Su fekkee liggéey bi dafa metti woon. Yow di nga dem ba nekk paa boo xam ne da ngaa tële, mère bi toll ci jeeg boo xam ne day jaagar jaagar yi dem ak dellu si, waa di ko jongante ak ay doomam.
Léegi
Sët yi di ko maase ak di ko diwal ay xeesal ak yëpp sët yi.
Waaw.
Waaw.
Léegi après mère boobu.
Non, yow mënuma léegi ma non man mënuma wax ak yow, mënuma wax ak yow.
Sët yi di ko maasale. Tax na dëgg. Continuel yow.
Sofia, li may xam nga ko.
Xamu ko de, Safia dafa mën xam loolu.
Damaa xam bu baax li ngay wax, damaa am maam.
Barka borom Tuubaa Mbàkke, billaahi wallaahi.
Te yaa ngi nii toog, exemple parfait. Yaa ngi nii un exemple parfait.
Wallaahi xam naa li ma lay wax. Ay maire yu garaaw.
Danga leen xam.
Na muñ rek.
Da nga leen xam, père.
Mais kooku amul muñ ak nga ñàkk muñ, ñooy diriger par force kër gi.
Non, yow
Am nañu ay doom yuy liggéey di leen jox.
Te sa xol baa ngi jóg de, lan la?
sens bi ngay waxee laa du muñ rek.
Mais non, li ma koy wax moom lay dox.
Yaa ngi waxee xol kay.
Ah,
Bàyyi père bu ko énervé.
Ah, xam naa bu baax li ngay wax.
xamoo li ma la wax. Waaw, nekk ci kër yi lëmbe ko, téye ko. Goro yi duñu wax ndax mère bi ah yow tamit non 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 non, mënu ma la wax yow tamit. Non, ñu ngi fii ci dëkk bi doo wax.
Mata ay ca gaawal ma dem.
Xam naa Caaroy la xewe.
Ah, ban caaro yi? Yaa fi tudd waa caaro yi, tudduma leen.
De Maya.
Tudduma ci kenn, néew ma kenn nangam, dama ne am na ay maire yoo xam ne ñooy diriger kër yi
Maya.
Foo ko gisee?
actuellement.
Wax na dëgg, wax fi benn kër yéen a ngi tooñ nag.
Foo ko gisee?
Ay ca demal.
Foo ko gisee?
Waa léegi li ngeen wax dëgg la,
Au
Ay ca dikkaat,
léegi wax leen.
fait man ce que je veux expliquer mooy c'est pas le statut en tant que tel qui fait de toi le kilifa.
ñu dikkaat tuuti.
Du da nga nekk directeur port wala da nga nekk ak rang boo mënti am, rang professionnel boo mënti am, du loolu mooy tax nga nekk kilifa. C'est-à-dire que nga yor ak nga ñàkk yor yëpp, sa statut toi de père, sa statut de mari, sa ay responsabilité du la wàcc. Tu peux être un très bon dirigeant d'entreprise et ne pas être un bon époux.
Waaw, ah, li may wax xamuloo ko, li may wax xamuloo ko, néew ma.
Donc ça n'a rien à voir, les responsabilités foofu diffèrent. Problème, père, dégg naa la bu baax, may ma man pour nga mën ma comprendre, il faut nga déglu ma.
Demal, waa demal, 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 allez-y, demal.
Ce que je veux dire mooy da ngay nekk ak sa papa ci kër gi, du am doole, mais sa yaay respect bi mu koy jox ak respect bi nga xamante ni yow ci nga gimmi nga yoroo ci ñu yar la ci. C'est-à-dire que sa papa ñàkk yor wala yor, yow doo ko gis, li ngay gis mooy sa papa ngay gis.
Ci Ndakaaru gi nga màggee fi, gune yi juddoo fi, fii jafe na fi de.
Weddiwu ma ne fii le respect qui reste le ciment affectif de toute base relationnelle, de toute base relationnelle, le respect mi ngi fiy daw ba léegi, nit ñi ñu ngi jox cër.
Waaw, jafe na fi de, jafe na fi. Am na ñuy ànd ak maire bi di dóor góor gi. Am na ñoo xam ne tey am na ay paa yoo xam ne doon leen a ber, dootuñu tëdd ak ñoom, duñ leen cuuraayal seenu néeg, duñ leen baleel seenu kii néeg, seenu ruum duñ ko lu koy muus si sax foofu na ni ki boolu añ bi suñ leen ko tegale, boolu reer bi suñ koy tibb si doonuy teggi boolu añ bi dem yóbbu ko raxas ko tibbal leen boolu reer bi ñëw indi leen.
Du yoon, du yoon, du yoon.
Maire bi dootul fanaan ci moom. Lii ma la wax am na, soo ko bañee am na, soo ko nangoo am na, am na barke borom Tuubaa Mbàkke am na, wallahi am na.
Non, am na, du yoon, parce que foo gis lu baax di nga fa gis lu bon.
Waaw, yoo xam ne góor gi tey tekkeetul dara, maire bi dootul fanaan ca moom,
Lu am la, lu am la, waaye xam nga démb tax ñu naan tey, démb tax ñu naan tey,
du ko taalal cuuraay, du ko balal ab néegam, ber nanu góor gi. Te góor gee tabax këram, moom moo ko liggéey, la moo tax nga di ko ber. Góor gi dafa bëgg ngay tëdd ci moom, di ko maase, di ko bës ak di ko kii, di toppatoo aw yaramam ndax mi ngi jëm mag.
démb tax dem mën nga
Waaye am na maire yu ñu ber tamit.
Meru lan?
takkaleer
Yu ñu ber.
Ay ca may
takkal leen ay wujj. Xoolal, dama bëgg a wax père,
Matar, si tu peux
Yow takkal wujju mooy lan?
li nga wax noonu, li nga wax noonu, li nga wax noonu lu am la.
continuer ndax ma dem ci Benoît, parce que dafa am ñuy xaar ci serveur bi aussi.
Ah,
Ñun weddi wuñu ko,
daal li ma naqari du ma neex mukk.
mais yow côté bi nga bëgg fële, ñun la ñu nekk go, ñun ñu ngi ci responsabilité yi, père.
Ci responsabilité laa lay wax ak tem bay bët de, tem bay bët.
En tant que oui, ci responsabilité lañu. Gis nga góor yi, gis nga góor yi ñi nga xamante ni bañ ko yoree ñi ngi gérer seen kër normalement.
Waaw
Suñu demee ba tële, comme ñi nga wax, mënatuñu, doom yi ak jabar yi jël relève yi.
waaw waaw, barke borom Tuubaa am na ñoo xam ne yoroon nañ ko, mënoon ko, teg ko ci yoon, dem ba tële nu baleen.
Ñi ngi fi, ñi ngi fi, am na fi, am na, werante wu ma ko. Père, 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 comme noonu ngay amee sa soxna amul doom, nga bàyyi ko fi wala nga abandonné ko, bàyyi ko ci kër gi, def ko torchon wala meuble, indi leneen teg fi wala bàyyi ko fa dem.
Am na, am na de.
Bëri na fi ñu fi abandonné seen ay soxna ak seen ay doom ni may kenn gisatu leen.
Waa ñooñu ànduma ak ñoom,
Waaw, ñu nit ànduñu ak ñiy def lu bon. Man ñiy def lu baax laa àndal, te man loolu laay prôné.
ñooñu ànduma ak ñoom, ñooñu ànduma ak ñoom.
Ce que je veux dire par là mooy nit ki nga yor ak nga ñàkk yor, que mu nekk sa papa, que mu nekk sa borom kër, bu dee cër baa nga fa, cër baa nga fa, nga yor ak nga ñàkk yor yépp du ko wàññi.
Waaw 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 waaw. Leen daal xam naa ko. Su ma nekkee dans les coins les plus difficiles, dans les coins les plus obscurs, dans les moments les plus durs, quand je serai entre le marteau et l'enclume, nga daw bàyyi ma, isolé ma, soo ñëwaatee ak noo mën a mel ci këru àdduna, fa ma la tegoon dootuma la fa teg ci këru àdduna,
Man loolu laa d'accord.
D'accord, ay ca benn.
dootuma la fa teg mukk. Waaw,
Waaw, émission bi yëpp nag mënoo ko wax, dañuy bàyyi ñuy wax tuuti tamit.
man la gaa yi soxla benn te digal ba téléphone yi ubbi.
Ay ca.
Dafa am lu am ba am. Réew, laaj naa ko père pour mu wax ma lan mooy réew carrément.
Wax naa la ko de, wax naa la ko de.
Dafa nang le mot réew. Parce que Sénégal dafa am mot yoo xam ne ba léegi comprendre ñu, comme dee.
Waaw, bokk la xamadi de.
Nit ki dafa dee, mais ça se dit nit ki dafa dee, dara nekku si.
Waaw waaw waaw
Mais des fois da ngay wax nit ki dafa dee, ñu lay ne non, rafetal ko, dafay nelaw, nelaw na. Mais ku nelaw di nga yeewu. Ay wàcc na li affaire yooyu, mais dee moo tax ma ne moo réew boobu laa bëgg ñu wax ma signification mooy lan carrément, pour ñu xam waa ji lan fan lay waxee.
waaw, loolu waaw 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 waaw.
Même su ma ñëwee si reewaande bi nga xam ne mooy reewaande bi au sommet entre couple, yoonu kenn nekku si.
Benoît.
Papa ne papa, please, dama la ko ñaan rek.
Képp koo seen muy ñëw
Nañ ko bàyyi mu continuer rek.
Mais yow commencé gu ma wax ngir Yàlla nga bëgg a wax.
nga ne ko sa bàyyi nga nele di ñëw, du
Mais père, please.
Yow émission bi yëpp nga bëgg a wax.
ca am dara lu ko naqari ci këru àdduna.
Bàyyi nit ñi wax tuuti quand même.
Waaye képp koo seen muy ñëw nga ne ko sa jëkkër yaay jaa ngay ñëw, du ko neex.
Waaw, d'accord papa, léegi toogal, comprendre d'accord.
Kuy ñëw nga ne ko sa jëkkër yaay jaa ngay ñëw, du ko neex.
Ok, léegi
Mais kuy ñëw nga ne ko sa bàyyi nga ne di ñëw, du am dara lu mu ca wax.
d'accord, yow benn continue.
Wax doon koy wodd.
Émission bi yëpp mënoo ko wax.
Waaw, loolu la dama ko, sinon daf may rëcc.
Ben, please, vas-y. Vas-y.
Dama ne même réew bu amee, la société sénégalaise entre couple yoonu kenn nekku si.
Day rëcc.
Dëgg la.
Sa jabar bu ko neexee réew nga accepté ko.
Waaw.
Boo ko mënul accepté nga bàyyi ko mu dem.
Waaw, waaw, nga ba, waaw, dëgg la.
Y a rien d'autre à faire. Da ngay gis couple bu nekk dans une famille, ñu ngi sëy si biir kër, nekkuñu seen kër ñoom ñaar rek.
Waaw, dëgg la. Waaw. Waaw. Waaw.
Jëkkër ji bu jógee
Waaw.
tibbee foo xam ne saaga ndaw si si kanamu papam ak yaayam, saaga bu ñaaw, ne ko damay papam ak yaayam ñu ngi toog di xool.
Kooku jëkkër bu yaree diku la.
Ndaw si riposté jaar ko fu gën a ñaaw. Société bi lan la ñuy wax? Ak a ñàkk teggin, si kanamu papam ak yaayam la koy defee. Et foofu nit ku nekk da ngay xool degrém, lan la mun a muñ si saaga ak lan la mënul muñ si saaga. Mais bu ñu génnee nettali ne si kanamu papam dala ko saaga ak yaayam, ñëpp ne kii moo réew, kii moo xamadi. Et li ma gën a jàng si vidéo waa ji mooy góor naka la war a muñalee, sama avis la, naka la war a mun a muñalee jigéen. Moo tax ma ne man en âme et conscience du ma wax lu ma xamul. Lim si teg laa bëgg ñu firi ma lan la wax.
Dina ci dugg léegi moom dina dugg ci direct.
Mais man mun naa nekk ak sama soxna sañu biir kër, muy reewantu, mu nekk lu neex.
Moom dina dugg. Loolu ka mooy li kii wax.
Reewantu ba pare juboo ak a neex ni sëy bu bees.
Reewantu.
Bajan
Réew sax reewantu, sama reewantoog man ak moom muy reewantu.
Reewantu.
Waaw.
bajantu.
Waaw, muy reewantu, mais bu juboo amee ak a neex.
Waaw. Waaw. Di toroxal sa yaay réew.
Non père, bàyyi ma, bul ma wax loolu ma waxul, bàyyil ma avance.
Dama lay laaj, man maa laaj, ma ne muy toroxal sa yaay.
Non, laisse-moi ngir Yàlla ma wax pour nit ñi xam fa fu ma nekk. Après yow tamit nga ne ma àndoog man ak lii, d'accord ak man lii.
Non, benn d'accordul ci loolu, benn d'accordul ci loolu sax ñu dem.
Yaa ma dégg? Mais dama bëgg ne liñ fi wax yenn façon reewande yi, des fois man fi ma jàppee waa ji mooy l'homme sénégalais, il faut que ñu suub xam bu ñu nekkee ak sañu soxna ban façon reewande la waa ji di wax. Mais new kooruma nga nekk ak sa jëkkër si biti, wala ngeen taxaw banque nga koy yuuxu, wala ngeen taxaw si entre ay nit nga koy yuuxu, wala mais yéen ñaar quand vous êtes seul di ngeen saagante fu gën a ñaawee, yoonu kenn nekku si. Day am si couple yëpp, couple yu bari dañuy saagante fu kenn nekkul, mais bu ñu génnee nettali rek mu envenimé wu.
Léeg-léeg nga téye sa bopp,
Des fois nga nekk ak moom
nga soxla ko mbañ la ko jox.
C'est Aram.
ngeen saagante ba pare, il faut si yéen ñaar malgré li ñuy wax, ku jigéen ki des fois moo war a wàcc.
Waaw. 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 Waaw.
Sénégal loolu la ñuy wax. Man ma ne wàcc bi mun na doon si côté bu nekk.
Waaw.
Yow boo ko njëkkee saaga mu riposté, boo toogee nga réfléchir en tant que góor nga ne ah, xuloo bi de bi mu tàngee pourtant réewul de, man maa ko saaga mu riposté.
Waaw. Waaw.
Là je crois que façon reewande yooyu am na loo xam ne couple bi seen communication ñoom ñaar mun nañ ko kii. Mais Sénégal le malheur mooy nit ñi ñooy dugg ci sëy. Moo tax ma ne sëy gannaaw yéen ñaar nettali xajul ci ñeneen. Bul génn nga saaganteeg sa jëkkër nga dem nettali sa sœur. Ku góor ki tamit bul génn nga saaganteeg sa jabar nga saaga dem nettali sa sœur, wala ngeen nettalante. Kooku mooy envenimer affaire bi, ñu ne kii da dafa réew. Mais waa ji man li ma gëm mooy muñal bi muy wax.
Oustaz Alioune Diagne.
Mooy muñal bi muy wax. Mooy jigéen dina réew ci kanamu jëkkër, jëkkër ji muñal ko. Muñal la bëgg a wax na ko góoru sénégalais am.
Waaw, lu nuy muñ neexul.
Yaa ma dégg? Ah, li ñuy muñ neexul.
Man maa ko wax.
Te fu ñuy tàggatee jigéen ñi lan lañ leen di wax? Sëy neexul de, waaye muñal.
Waaw.
Mais moom mu ne lu ñuy muñal neexul.
Waaw, lu nuy muñ neexul.
Ak looy muñ.
Waaw, lu nuy muñ neexul.
Ak looy muñ.
Di nga nekk ci donkaas ak jotaayu teraanga nu naan la muñal.
Yaa ma dégg? Yenn yi du reewaande. Sa jëkkër di ngeen nekk seen kër mu sol dàllam, nga ne ko kat yow mii de booy génn sa tànk sama tànk. Ñu bari dañuy ne dafa réew, jëkkëram am na droit dem, mais moom amul droit ne ko tànkam ak tànkam. Su boobaa booy góor nga ne ko ah sa tànk sama tànk, nga ne nga wàcc, nga ne ko dematuma, dematuma chéri kay toog. Xam nga ñu bari dañ lay ne
Prospère a ngi dee.
Bu ba tapet bi.
noo defal bu soloon ay tànkam, Déglu ma li ma wax li
Nga ni daal.
Moom sax il a ri.
Man reetaanu ma de.
Yow tapet nga sax.
Dama ne déggul bu baax li ma wax, dama ne.
Waaye tapet nga, bul ma waayo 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 waayo.
Jërëjëf. Dama ne Safia, déglu li ma lay wax.
Cim.
Xam nga dañ lay ne tàppet la, jabar ji dafa réew, moo tax mu toogaat.
Tapet la. Tapet la ah, xam nga loolu. Waaye yow.
Jërëjëf. Mais loolu defar na ko.
Ah, sëy bi rek moom jigéen
Bien.
Mais loolu defar na sëy.
jigéen rek moom jigéen rek moom jigéen.
Bien sûr.
Mais souplesse boobu defar na ko, defar na jigéen ji beneen yoon.
Waaw.
Mun nga sol sa dàll sax ne ko kat maa ngi dem, mu ne la waa demal te ñëw.
Jarul rey.
Ñam naa ko neex na bàyyi naa ko.
Yow looy ragal ci ñàkk?
Non, voilà, ça pense.
Ñam naa ko neex na bàyyi naa ko.
Ah, waaw.
Ñam naa ko neex naa ko bàyyi ko. Mooy sonal les hommes. Arrêté, ñam naa ko neex na bàyyi naa ko. Des fois souplesse.
Gëmoo sax li ngay wax yow.
Yow xanaa dangaa ragal a ñàkk?
Ma ne am sa jabar di koy ñàkk.
Di ko ragal a ñàkk, waaw.
Non, yal nañu si Yàlla musal. Kooku góor bi ñaan ñàkk sa jabar sax baaxul. Ñàkk sa jabar.
Déggul fa ma ko waxee. Wa kii xamul fa may waxee sax.
Man xam naa fi ngay waxee.
Ah déedéet, da yow
Dama bëgg ne genre reewaande yooyu nga wàcc ak sa jabar, yéen ñaar ngeen wàcc wala ngeen nekk si kër gi, mu xool la ba xool la, ngeen toog, nga toog di xaar, mu ne la j'ai pas envie de cuisiner. Nga ne ko ah bon?
Waaw, tey duma togg.
On commande.
Ouais, on commande à manger, mon amour.
On commande à manger.
Su fekkee amoo loo
Mais nit day machine, da ngay
Non,
commandé nag.
sonn.
defal nang nga ne ko ma ne
Waxi tubaab lay wax.
Togg, xoolal, togg bi du force sax.
la nga ne ko on commande à manger, mais boo ko defee moom bu ko nettalee, ah sa jabar jooju fase ko. Kii dafa rek ma ne may ma ma yeggali ngir Yàlla.
Mais si tu n'as pas de quoi à commander, si tu n'as pas de quoi à commander, si les moyens ne sont pas réunis,
Ma ne les moyens xanaa du chaque jour la lay wax on commande.
nanu commandé? Looy commandé?
Ma ne du chaque jour la lay wax on waaye braisé fu dibi yu neex ak fu ne.
La ngay commandé poisson au four 3000. Waa, soo ko amul.
Maïcha, léegi.
Ma ne la Yàlla baax na.
Man kii tubaab bi may wax ak Amérique yi may wax, yooyu laa waxul.
Wuy ma, man dama la waxul tubaab ak Amérique, dama la bëgg ne man Safia ku waaw bàyyi ñu wax ngir Yàlla.
Man fii laay wax, man ci réew mi laay wax. Waaw, fii laay wax. Duñ la bàyyi ngay wax, ndax ñi ngay wax amuñu lu nu commandé, amuñu lu nu commandé, amuñu lu nu commandé.
Waa léegi Oustaz mu ngi ci ligne bi. Balaa ngay continuer nañ ko jël. Comme ça li ngay wax yëpp dina gën a leer ci nopp Sénégalais yi.
Waaw.
Oustaz Alioune Diagne, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax Oustaz, mbaa yaa ngi ci jàmm? Allo? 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 D'accord. Oustaz dañuy jéem a jot ci ligne bi daal di waxtaan ak moom, mais en attendant MD boo ñu mënee joxaat vidéo bi rek.
Mooy yegg man balaa vidéo.
Joxaat ñu vidéo bi en attendant. Si mi ngi ci ligne bi benn dañuy wax ak moom ba pare, après ma ñëwaat ci yow.
Ah, mais na vidéo bi génnaat.
Vidéo bi na ñëwaat MD.
Ko muñ ba ngeen màgget, soo dee kenn amay jabar mu naqadi deret, gaaw a mer, réew, mën a gedd, nga di ko muñ ba ngeen màgget, soo dee kenn du la xisaab. Kon ku bëgg a teel takk aljana, teel dem aljana, da ngay takk ku réew te xamadi te mën a mer. Boo bëggee aljana ju gaaw, lu mu la def nga muñ ko, boo dee kenn du la xisaab. Man sabara ala suui xuluqi zawjatihi daxala aljannata bi xayri xisaabin. Te jigéen ju réew noo koy xamee? Buy xuloo day dëngal musóor ga, di yëngal tànk ba, di biije ko bi cër ji. Takkal kooku boo bëggee. Amay jabar mu naqadi deret, gaaw a mer, réew, mën a gedd, nga di ko muñ ba ngeen màgget, soo dee kenn du la xisaab. Kon ku bëgg a teel takk aljana, teel dem aljana, da ngay takk ku réew te xamadi te mën a mer. Boo bëggee aljana ju gaaw, lu mu la def nga muñ ko, boo dee kenn du la xisaab. Man sabara ala suui xuluqi zawjatihi daxala aljannata bi xayri xisaabin. Te jigéen ju réew noo koy xamee? Buy xuloo day dëngal musóor ga, di yëngal tànk ba, di biije ko bi cër ji. Takkal kooku boo bëggee. Amay jabar mu naqadi deret, gaaw a mer.
Ayca Oustaz, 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 Oustaz mi ngi ñuy dégg. Oustaz Alioune Diagne moom la ñu bëgg waxal, moom moo def vidéo boobu, comme ça au moins ñu am xalaatam ci li ñuy waxtaanee tey, parce que nee naa leen bu ñu tombee ci vidéo boo xam ne dafa am sénégalais yi lu ñu ci xalaat, parce que on a vu que beaucoup de gens l'ont partagé ci semaine bee ñu génn. Sénégalais yi am nañ ci, ku nekk am na ci sa xalaatu bopp nag. Léegi nañu déglu oustaz. Oustaz, noo def? Maa yaa ngi ci jàmm? Oustaz, oustaz, oustaz. Léegi dañuy bàyyi waa régie ñu lijjanti seeni petits soucis. Voilà, léegi après ñu ñëwaat ci benn, on te laisse terminer.
Moom laay wax quoi, ma ne sa digganteeg sa jabar bu reewee nga mun ko accepter, accepte, yoonu kenn nekku si. Yoonu kenn nekkul si sa reewaande jabar. Ba pare nag mu am loo xam ne góor dina tax jigéen réew.
Mais sa réewane jabar day déteindre, day dem ba law, day laal say doom, day
Non, non, non.
Laal say wayjur, say wayjur, say wayjur.
laal yow say wayjur, day laal say frère, day laal say sœur.
Parce que
Donc là bu amee rek problème yi day commencer jóg.
Problème day ñëw te reewande lay doon de.
ma ne su may wax
Papa, baal sama question, yow toogal nga kalu.
su may wax sa reewaande jabar day dem ba raw, am na du yenn reewaande yoo xam ne laay wax.
Reewande, reewande la.
Kon
Defal nànk.
Reewande reewande la.
Parce que boo fa bëggee indi famille, sa jëkkër ak sa jabar.
Munoo changer, bul daw.
Mais mënoo dëkk en famille sax, am na yenn solu sax, yenn solu yi boo
Bul daw.
Ma ne moom laa lay wax, c'est so mais c'est voilà.
ko solee en famille sax solu reewande lay doon.
Sama jabar bu soloo, kan la solal?
Yow.
Bu nekkee yéen ñaar rek a nekk yow.
Bu nekkee ma ñu nekk si kër gi, sama jabar man la solal.
Paa bi nekk ci kër gi bu toog saay sol benn fiso.
Ma ne sama jabar man la solal, solalul sama pap, solalul
Du yoon.
Ba.
Yow, paa bi nekk ci kër gi bu toog saay sol fiso.
sama yaay. Ma ne sama papa du moom mooy jugé, sama
Du yoon.
Ba ba.
papa du moom mooy jugé ni sama jabar war a soloo.
Papa, su fees nga bëgg a wax pas kii, kaay toog, kaay toog rek.
Mu toog ab fiso ab sos di bu màggal te dem.
Mon père ne va. Ma ne na ma solal fiso, na ma solal short, man kontaan naa.
Sa paa bi toog.
Na ma ne kontaan naa, kontaan naa. Sama moom laay wax, Sénégal on a des problèmes yoo xam ne il faut que muy leer. Sama jabar solalul sama pap, solalul sama yaay, solalul sama moom laa mais ma yeggali.
Non Ben, j'ai été claire, j'ai dit si tu vis tout seul avec ta femme, pas de problème.
Waaw, su ngeen wéetee yéen a xam ci kër gi.
Mais bu fekkee da ngeen a dund en famille, famille, quand je dis famille mooy sa papa mu ngi fa, sa yaay mu ngi fa, say sœur, say frère ñu ngi fa.
Waaw.
Elle n'a pas le droit de s'habiller comme elle veut.
Ah, man de jommi naa.
Une femme, bu fekkee da ngay dund ak moom seen biir kër, yéen ñaar ak sa papa ak sa yaay, je crois que
Alhamdulilah rabbil alamin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin.
Mais papa, franchement, benn xaaral, papa, franchement.
non, xaaral, xaaral ma yegg
Non,
Non papa, franchement, yaa ngi perturbé.
Safia.
Non non, bàyyi ñu def suñu émission tranquille.
perturbé ma kenn, tekk laa def.
Ah
Waxuma.
Non, mi ngi perturbé moom.
non, sérieusement, tu perturbes.
Ma ne bu fekkee góor gi dafa nekk si kër gi, kenn wax fi awra neen.
Mais góor gi nekk ci kër gi nga def awray nen. Nga def awray nen. Ah, awra.
Continue, moom li muy def nii yëpp moo ko tey.
Bu fekkee góor gi dafa nekk si biir kër gi, nga nekk fa ak sa jabar, mais man am na droit sol pantalon, am na droit sol fiso, waaw, am na droit sol loo xam ne man j'apprécie.
Waaw. Waaw, góor gi, waaw. Fiso. I.
Crop top.
Lu sama yoonu papa ak sama yoonu yaay
Mini.
Mais sëdd ko cër.
lan moo si? Mais sama papa ak sama yaay, xam nga lan laay ñaan sama jabar?
Ay awra la.
Wuy ma, xam lan laay ñaan sama jabar?
Décolleté.
Mu jox leen cër bi mu leen war a jox, mu jox leen cër bi mu labi. Am na loo xam ne du ay question dafay solu solu reewaande, parce que man am na loo xam ne dama ko bëgg, loo xam ne sama jabar am na yoo xam ne bu koy sol sax man du ma neex, parce que am na yoo xam ne dama bëgg ma man mu koy sol parce que man maa koy apprécier, sama xol di
Noppi naa. Waa léegi noppi naa, waxatuma. Loolu kay ay ak bëgg.
Waaw, yow.
sedd di neex.
Bëgg jigéen ñi.
Loolooy dëgg.
Te bu ma ko defarul, kan la koy defal?
Décolleté.
Ay.
Keneen, c'est vrai moom.
Donc moo tax ma ne du ay question habillement, du ay question reewande, parce que vie couple boobu ñu nekkee Sénégal mooy problème. Li Safia wax dafa am importance te discuter nañ si. Bu fekkee da nga nekk si diggi famille ngeen di sëy, wax naa ko fi na ku góor ki jëpp saaga ndaw si fi mu war a saagee, papa mag yaayam du ñu wax dara, zëmm la ñuy def di xaar riposte jabar ji. Te pourtant bu riposté, ñoom ñooy jóg ne ko daf ñu saaga kat si kanamam, mais gisuñu seen doom bi njëkk a saaga. Donc ñun sañu société am na yoo xam ne nañ koy wax tamit, toléré ko. Fan la saaga njëkk jibee? Muy benn mu xuloog seen doom wala mu xuloog sa sëru jëkkër, xeex bi tar, saagante yi tar, ba léegi dañuy ne dafa réew parce que warul saaga si kër gi, mais seen sœur pourtant moo njëkk saaga. Donc loolu moo tax ma ne man sama reewaande jabar, li may ñaan, li ma Safia laaj, ndax du law ba si xale yi? Non, du musa law ba si xale yi. Moo tax ñu ne des fois yaag sa jabar di ngeen xuloo, jógal nga dem bu fa xale yi nekkee pour coow boobu bañ a environné. Mais bu xale nekkul, yaay nekkul, kenn nekkul, yéen ñaar ngeen wéet, mais na tar, mais après na grandeur génn boo xam ne vous pouvez vous rectifier. Loolu day defar. Li ma njëkkoon wax keroog, bul ko wax ci li jot a am, bul ko wax ci, mais pourtant sa jabar la,
Su ëllëgee mu def pire.
te pourtant sa jabar la. Ay par contre nag ay jëndi xar nga ñëw ma ne la non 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 non, am na noo xam ne lañ koy waxee. Chéri kat, franchement yow tamit bii defaraat musóor bi bii doo uti ña, parce que am na yoo xam ne cafte la.
Kii. Kii.
Noonu lañ koy waxee ñoom.
Ñoom noonu lañ ju si bari, noonu lañ koy waxee.
Noonu lañ koy waxee.
Yéen a bëgg a ne ban léegi yéen gis ngeen si ku yéen lu tax yoonam nekku si?
Noonu lañ koy waxee ñoom. Yoonam dafa nekkul ci xar mi sax. Parce que sa xar la yow.
Xar bu ndaw ak bu mag jënd ko.
Lan mooy yoonam nekku si?
Xaru tabaskeem la.
Ma ne arrêté kooku si l'islam, d'accord, sa xar la, moom war na rek parce que c'est ta femme.
Sa xar la yow. Waaw, lu ci yoonam moom? Ki la demandé son avis?
Dafa réew.
Waaye ba ci lan?
Mais voilà,
Ba ci
Dafa réew.
Safia nee na kan moo demandé jabaram avem si xar?
lan? Waaw.
Waaw.
Waaw. Yow da nga war a tabaski, mënoo tabaski, ma la yéene waale lu si sa yoon.
Ah waaw, may ma, may ma, may ma, may ma,
Mais lu tax mënul tabaski?
Xawe
may Sénégal
Lu tax mënul tabaski?
parce que amu ko ma di ko may tabaski di ko yéene waaleel, parce que ñàkk xam aussi moo ñuy dugal ci yenn yi.
ma ne waaw, mais bàyyi leen ma wax. Dama ne dama ne dama ne li nga wax moo dangereux,
Réew rek réew.
Oui, quand même.
li nga wax moo dangereux, parce que fi ngeen di waxee moo grave. Pour ma ne pour yow sa jabar bu la
Apprécier xarum jàmbur moo gën a dangereux.
Mais du xaru jàmbur.
laajee xaru tabaski dafa réew, waru la ko laaj.
Si si, c'est mal poli.
Seen xar la.
Waaw, voilà, donc y a problème.
C'est mal poli.
Sénégal, pourquoi ñun góor yi ñu bëgg a diisal loo xam ne diisul?
C'est mal poli.
C'est ta femme, am na droit gis nga indi loo xam ne peut-être yaakaar na yéen ñaar.
D'accord.
Te yow miy indi xaru tabaski waroo indi loo xam ne ak ci mote la boo xam ne sax Yàlla santaane ko.
Bu sa doole yemee nag, bu sa doole yemee nag.
D'accord, léegi Prosper, benn da ngeen may.